Ay ca tonton Medoune, kon nañ leen ko waxee woon, ñi ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy l'international Mbaye Diagne, ibbi boutique bi nga xamante ne mooy kii kam Mbaye Diagne, kii kon Mbaye Diagne Sport Shoes. Ah, mi ngi noonu, dama am problème prononcé ko nag ndeysaan, ndax tur bi dafa xaw a difficile. Macha Allah, ñu gis fi tey pas mal de célébrités, artistes yi, actrices de cinéma yi, ñëpp ñi nga xamante ne dañuy yëngu ci wàllu culture ak sport, ñëpp tey ñoo fi daje. Macha Allah, presse bi it aussi ñëw tungu ne nag du teew ñuy nataal. Ñi ngi taxaw ak ki nga xamante ne mooy le king Mbaye Diagne. Mbaye, noo def?
Waaw, maa leen di sant, maa leen di nuyu ñëpp, di leen ziara, di rafetlu taxawaay bi. Waaw, kon instant bi kenn amul jot te bàyyi ngeen lépp ñëw, di nuyu waa Sénégal yëpp, di dalal ñëpp, ah waaw.
Am na solo, bàyyi nañ lépp, tubaarikàlla, macha Allah, teewal la. Ñu jógee ci nag balaa ñuy ñëw ci li nga xamante ne mooy ouverture boutique bi. Ku ne xam na ni Mbaye Diagne ci li mu évolué sport la, sport de football, macha Allah, nekkoon ci biir équipe nationale. Ren équipe bi dem sélectionné ñu Mbaye Diagne, Yàlla def ñu jël coupe bi. Ñu gis ni Mbaye ba ñëwee da koo bokk ak ñoom, muy mbégte mi, kaf gi, ree gi ak lépp.
Waaw, man sénégalais la, doomu Sénégal la. Yàlla dogal bokkuma si ñi nga xamante ne tey ñoo indi ndam ni Sénégal, waaye ba léegi rek damay jàpp ne si laa bokk parce que dama si participer. Kon tey Yàlla moo def li mu def, mu doon li gën. Di am mbégte rek, contentement aussi, parce que sumay frère, sumay doomu ndey ñoo nekk foofu. Waaw, te Sénégal bu gañee, ñun ñëpp ñoo gañee. Waaw, di wax ne rek lii shop bi, shop bu sport la. Am sumay doomu ndey, sumay xarit yu ma bëgg teg fii ñu liggéey, ñoo am si lu ñu jàpp. Mu waroon mu ubbi ko comme si sport laay yëngu, ma ne xaaral ma def pourquoi pas ay dàll sport ak ay maillot, tout ça, et que dina am li nga xamante ne nu mu dee dina am nu ñu jàpp quoi, si lu ñu jàpp. Loolu moo waral tey ubbi shop bi. Yeah.
Waaw, ubbi nga shop bi, macha Allah, nga ne pour ay daal sport la, plus précisément daal sport moo tax. Mais tey ku dugg si biir shop bi day gis yeneen façon daal yoom te du daal sport.
Waaw, bi ñuy jël sport laa waxoon, ñu gisaale yeneen daal yi ma xam ne instant Sénégal gis naa ne bëgg nañu ko, ma ne pourquoi pas ma raxaale ko. Te am na ñi nga xamante ne peut-être ñoom loolu dinañ ko bëgg, mais boo xoolee lu si ëpp mooy daal sport, Nike, Adidas, yeneen nañ ko si rax rek, mënul ñàkk, parce que tamit bëgguma di indi loo xamante ne fii tey day cher cher bi nga xamante ne waa gars yi duñ si yëg seen bopp quoi. Voilà, moo tax ma li ma gën a wax mooy bu côté sport la, am na ay maillot yoo xam ne ñu ngi egg si maillot Sénégal, maillot yenn sama frères yi seen club ak tout ça, et que ay carax, tout ça, sportif ak Nike, Adidas. Waaw, pour nga xamante ne gën ko yombal nit yi quoi, moo tax, voilà.
Mais tey ku dégg Mbaye Diagne l'international ba pare dégg boutique bi, da ngay jàpp ne lu cher la, da ngay jàpp ne lu cher la ba da ngay ragal a ñëw. Lan ngay wax ñi nga xamante ne tey ñi ngi koy seetaan, ñi ngi gis nga xamante ne mooy bagage yi nekk si boutique bi, bëgg a ñëw?
Waaw, marchandise yi nag, vraiment du ma si wut dara li nga xamante ne pour gagner si. Waaw, dama ko def pour am ñu ma jàppale ñu liggéey, ma génneewaat xaalis ma si defoon, defaat si leneen. Loolu kese la, pas ay lu nit jàppal ne lu Sénégal di jaayee fi 40 000, man 30 000 laa ko jaayee. Waaw, lu si Sénégal di jaayee 30 000, man jàppal ne 25 wala 20 laa koy jaayee. Waaw, du ma tolloog ñoom, du ma ko yokk. Waaw, wutuma si loo xamante ne tey pour gagner si benn bénéfice bi la. Non, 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 na xaalis bi génnaat, ñiy liggéey, mu avancé, ñu def si leneen. Waaw, noonu kese la.
Waaw, ma revenir à tuuti un peu en arrière, li nga xamante ne mooy inauguration stade bi, stade bu bees bi nga xamante ne moom lañ tuddee ki nga xam ne mooy ex président wu Sénégal di monsieur Abdoulaye Wade. En tant que international, yow nan nga gisee loolu?
Waaw, affaire bi yaatu na, ñëpp gis nañ seen bopp. Je pense kuy Sénégalais war nga bëgg, war nga kontaan, parce que stade bi, ah, fierté la pour ñun ñëpp, contentement. Suivre naa affaire bi, ñëpp ñu mën a dem, dem nañu. Et que di ko rafet, loolu suñu sac la quoi, ñun surtout ñun sportif. Waaw, am terrain bu baax, di mën a recevoir yenn équipe yi, voilà, di mën a am jeu bu ñu bëgg. Loolu kon duñ def lu dul kontaan si rek, di gàcce ngalaama, di wax Macky Sall gàcce ngalaama, suñu papa bi nga xam moo ko jiitu muy Ablaye Wade. Macky ñoo yeggali ko, ñaani Sénégal yàlla na yeneen terrain, yeneen stade topp si quoi. Yeah.
Pour tëj samay question, mun nañ xaaraat retour Mbaye Diagne biir équipe nationale?
Waaw, man comme ni ma wax rek, man loolu mooy suma métier, damay liggéey pour dellu si waat. Du ma mës a bàyyi tant que maa ngi nekk si milieu bi, damay bàyyi xel bu baax équipe nationale parce que moom laa am quoi. Waaw, man dama def sacrifice pour équipe nationale parce que suma rêve la woon.
Voilà, et que li Yàlla def, def na ko ba pare nag. Mais pour te dire vrai, moom dañuy liggéeyaat pour dellu si waat. Waaw, parce que waaw, dañuy liggéey pour dellu si waat.
Sa diggante ak Aliou war a tax na léegi.
Waaw, man ak Aline moom mosuñu am problème sax. Xam nga rek, waxi sew moom mënul ñàkk si ginnaaw, mais man ak moom vraiment amuñu benn problème. Waaw, bu ñu gisantee day mel ni waaw, dañu gëj nañ gisante.
Ñu ngi lay seetaan.
Waaw, maa ngi koy nuyu passage, di ko féliciter. Dégg na lu nekk, daj na lu nekk. Waaw, yor équipe nationale Sénégal dafa métti moom. Waaw, kon nag lii tey mérité na ko quoi. Waaw, ñu koy ñaanal rek yow mu doon li ko jig, Yàlla defal ko jàmm quoi. Ñun ay joueur leen, joueur la ñu mës a doon, te suñu mag la, suñu grand la, dañ koy jox cër bi mu moom. Ñun nag li ñuy war terrain bi moom la ñuy def, moom mooy décider après li ci des quoi, waaw.
Am na solo. Damay jël kàddu gi nag jébal ko sama consœur Zeyna, borom Seneweb. Mais balaa loolu, diggante Mbaye Diagne, Zeyna, loolu damay baa nga eggaliwaaleel ma ko, ibbee ko say question. Diggante Mbaye Diagne ak xale jigéen ñi, lijjantil ma loolu.
Mbaye Diagne, l'ami des jeunes filles, loo ci tontu?
Waaw, xale du xanaa ma xale jigéen ñi moom duñ siisu quoi. Duñ siisu. Waaw, sama xarit lañ, suma xarit lañ. Parce que teraanga la ñu sekk lu baax. Suma yaay mooy suma lépp, jigéen la, suma sœur mu ngi noonu. Kon man mënu ma bañ a bañ jigéen ñi quoi.
Say xarit lañ Bokk daal.
vraiment. Waaw, am na ñoo xam ne suma xarit, am ñoo xam ne yenn saa yi suma chéri lañ doonoon, mënul ñaax. Man je suis direct quoi, waaw, mais.
Ak li nga waxoon, da nga ne woon gars yi ku bëgg nga takk ko, da ngay toog rek nga ñëw takk say si nga muñ.
Waaw, non, amul loolu. Man damay bëgg te Yàlla tax quoi. Parce que man li ma fi ma jaar moo metti quoi, moo tax ay millions yooyu du ma ko def.
Doo pasa pasa rek.
Non, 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 naa la may, naa la defal lu nekk nag, mais pas ay di la takk pour jox la loolu pour jël la, non, non.
Mu mel ni léegi sa kàddu da nga wax ne boutique bi da nga ko tijji ngir jàppale say xarit, te tout le temps dañuy gis Mbaye Diagne buy wax samay xarit, samay àndandoo, samay sœur, sama famille. Mu mel ni da nga ko tijji rek ngir solidarité ak ñi nga xam ne amuñu liggéey, nekk say xarit, nga bëgg a gis leen tey ñu am lu ñu jàpp yóbbu seen kër.
Waaw, loolu dafa am solo quoi. Xam nga tey bu ñu la gisee Mbaye Diagne, gis nga am ñoo àndal, dañ leen di xool quoi. Te man bëgguma saa su ma ñëwee may ànd ak ñoom ñuy vacances, ma delluwaat ñu nekk si lu ñu nekkoon, day métti. Waaw, di leen may chaque fois may day métti tamit. Te man am na fu may toll benn instant, dama am, dama responsable, dama am lu nekk suñu ginnaaw, ñu bëri sax yaakaar ma. Waaw, si famille bu mag laa bokk. Waaw, et kon du ma def lii, dama ko def pour liggéey loo leen, ñu liggéey, ñu tàmm ko. Maa leen di séntu ñu tukki ji ba amal seen bopp lu raw lii, mais au moins ñu am suñu jàpp quoi. Waaw, occupation et que ñu am xamal ne àddina nii la quoi. Moo tax ma ubbi lii, parce que man suma teraanga nekkul fii. Waaw, lii dama ko def pour loolu, ñu am suñu jàpp. Vraiment loolu mooy suma objectif quoi. Bëgg si yeneen ak yeneen ak suma yeneen gars yi nga xamante ne ñu ngi si tam pour mu gën a yaatu quoi. Dëkk bi ma dëkk li foofu la daal di jógee, te am naa yaakaar def si yeneen yeneen shop yoo xam bientôt incha Allah. Lii commencement bi la rek. Waaw, lii commencement bi la.
Ñu gis ne stade inauguration stade Abdoulaye Wade, gisuñu fa Mbaye Diagne, wala sax nag wane wuñu Mbaye Diagne ci image. Yaa ngi fa woon wala nekk ko woon?
Non, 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 man nekkuma fa woon quoi.
Lan moo waral loolu?
Waaw, dara, c'est que bés boobu noonu vraiment dama jàppoon quoi, dama jàppoon te dama ne woon nag, ah, man jotuma invitation, jotuma dara.
Kenn invité wu?
Waaw, xam naa ne su ma jugoon dem sax damay dugg. Waaw, loolu du problème, mais comme ni ma wax rek, teroon taxoon na tam ma jàpp et ma toog jàpp suma ñaamur seetaan ko en télé, fekkoon nekkoon si boutique bi quoi. Parce que jour inauguration bi démb la woon. Waaw, amoon jot bagage yi ñëw, man nekkoon fii di jàpp lépp ak sama sœur moom ko see nekkoon. Waaw, mais ñu ko doon suivre en direct si télé bi quoi, ñu ko doon suivre bu baax.
Bi nga gisee Krépin Diatta ñëw blessé woon te coupe bi, lan la la def moment boobu?
Waaw, kontaan bu baax, parce que Krépin léegi rek ñu ngi déggante, dafa waroon ñëw.
Man jàppoon naan day ñëw sax, parce que loolu nga ma waxoon.
Loolu la ma wax, loolu la ma woo naa ko sax ba mu ne ma dafa dem gym pour entraîner quoi, après dina ñëw. Waaw, moom suma frère la, bokk nañu benn club, bokk équipe nationale tamit. Bu mu gaañoo moom xam ne yëkkati naa suma téléphone woo ko, mu metti ma lool lool, parce que ma xam ne jeune la te lii mënoon na si bokk te mérité na ko quoi. Mais Yàlla, comme ni ñuy wax ne mooy dogal, mooy boole, ñun mënuñu si dara. Et que di ko ñaanal rek mu dellusiwaat si terrain bi, delluwaat si liggéey bi.
Yow it nga dellusiwaat.
Waaw, man maa ngi si incha Allah si kàttanu Yàlla moom. Ah, man li may ñaan Yàlla mooy wéraat, nekkaat si entraînement bi.
Moom yow ak Krépin dina leen gis ci stade bi ngeen joué.
Waaw, Yàlla mën na loolu, incha Allah, Yàlla na ko Yàlla def.
Macha Allah.
Ah, Krépin boo déggee ma préciser bu baax si moom. Est-ce que tey moom avenir équipe nationale la quoi. Waaw, nu mu dee dee magee naa ko 6 ans. Kon avenir équipe nationale la, jeune frère la, te lu jëmal équipe nationale kanam, pourquoi pas duñ ko ñaanal mu wér, mu am jàmm quoi. Waaw, loolu laa ko ñaan, mu am jàmm, dellu si waat si terrain bi, Jeex na tàkk.
Macha Allah, très belle soirée.
Waa, tey soirée baa ngi nii.
Bàyyi la nga doxal.
Waaw.
Xam naa tey dinañ gis fecc Mbaye Diagne balaa ñuy Ah, yow koy fecc.
Non, man moom du ma fecc moom. Soo bëggee fecc moom da may topp tey su guddi.
Ci Waly
Waaw.
Waaw.
Tey Waly wala Momo Dieng?
Non, tey Waly amul de.
Waly.
Yow xam nga kañ la du?
Man moom xam nga ma baali.
Non, man dama lay gis.
Ibadu la.
Dama lay gis si soirée Waly.
Man waaw, man su ma génnee rek sama jëkkër laa àndal.
Waaw, mais dama lay gis, moo tax xam nga soirée dimanche la, dimanche.
Merci.
Ñun moom Baye Fall rek, boo nekkee Baye Fall rek moom nga ñu quoi. Xam nga taalibe rek nga ñu mën a jaay mu saf ñu, mais mënoon jaay leneen mu saf ñu. Te moom vraiment loolu ñuy wut ci taalibe mi ngi si moom. Nit ku baax la, nit ku généreux la, nit ku xolam rafet la. Parce que déjà tout à l'heure bi nga koy interview mi wax si nijaayam bi décédé, vraiment dafa jooy ba ñu ñëw suñu yaram dafa daw. Donc di ñaan nijaayam boobu tamit yàlla na ko Yàlla xare àjjana, yërëm ko fi mu nekk. Donc tey mu ñëw def acte bu nice aussi, muy ubbi shop bu mel nii. Te xam naa ne shop bi fashion lay nekk, shop bi King Shop international la, parce que boo xoolee dafa débuté par dàll yi, mais am na yeneen qualité yi yére ak yeneen qualité yi ñëw yoo xamante ne de petit à petit jusque mi ngi def emploi des jeunes. Te ñun tout ce qui est am C'est ça, xam nga fii toogul di ko gérer parce que il est international, il n'a pas ce temps là, mais jusque créé na lii, dina am ay emplois yi fii ñëw di liggéey aussi.
Ngi jàpp ci entrepreneuriat.
Ba ci BTP bi mu nekk genre di ci développé aussi, mi ngi créé ay emploi foofu. Donc genre yi mel nii dafa laaj encouragé. Loolu moo nekkoon suñu teewaay quoi, vraiment motiver ko pour mu mën a vraiment gën a am puissance su investir xaalisam, parce que gis nañ ne autant ba ci ancien gloire yi, mbër yi wala dara du ñu réaliser seen àdduna. Donc moom comme xale la, donc mi ngi góorgóorlu vraiment. Li ñu def du lu ñaana ko Yàlla mu am ci ndam daal vraiment.
Jamono yee ñu gis ab sëriñ bu génnoon daal di yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci Mbaye Diagne, muy sëñ Moustapha Darame, di wax ni Mbaye du gaaw fubalati ndax dañu ko def. Bi nga déggee kàddu yooyu, en tant que xaritu Mbaye, nan nga la jëlee?
Non, man xam nga ñooñu dañ may énervé quoi, parce que genre Mbaye wax na ko léegi, nee na xaw ma ko. Yow mosoo gis ni ki xamoo ko, sequ leen dara, nga bëgg a wax ci moom lu ñaaw, nattu dal ko, nga war ko wax massa, nga ne yow yaa ko def, yow mel ne yow yaa Yàlla. Nit boo xamul ko fuñ ko bootee, bu ko ñeena lu bon quoi, comprendre nga. Mënoon nañoo simplement daa soxla xaalis sax sa waay may ko moon soo amul problème boobu noonu. Mais yi muy wax noonu tiitalu ko. Ni ngay gis nii gaynde la, dama ko xam, dama ko côtoyé, comprendre nga. Gaynde am na yoo xamante ne jaaxalu ko, defu ko loolu, defu ko dara. Mais boo sëñ bi nu wut beneen solution bu dul di jéem a ci talaate moom nanta la, mënoo ko jaar fenn. Am na yoo xamante ne nag comme équipe nationale rek, comme ni ma ko waxee sànq, bu commencé jouer sëriñ yenn sëriñ yooyu noonu, dóorkat yooyu naan Sénégal du am na mag yooyu, préfet non, ñii dañ may indi, dañ may déranger. Xam nga préfet moo si war a jóg wala ay procureur, gars yi wax ci, parce que dañuy déstabiliser yenn saa yi dëkk bi ni mu équilibré nii, dañ koy jéem a déstabiliser. Instant bi ñu ngi nekk stable, dëkk bi xoolal instant dafa commencé stable vraiment, bëgguñ lu ñu yàqal. Voilà, ba ci stade bi gis nga la dernière fois kenn xamul dañu yónni boo yoo xam ne ñoo fi di toj stade bi. Te gis nga Macky ay milliards la génnee investir ko, du pour moom, pour ñun la. Il faut ñu bàyyi affaire bi ci rax politique chaque jour, comprendre nga, yónni ay booy ñu toj stade bi.
Jeunesse bi gën a am conscience, conscient ci li nga xam ne moom mooy seen alal.
Mais ils ont déjà commencé à être conscients, parce que maa ngi gis ñi naan Macky dañoo juum, affaire yooyu jëng nga bu communication moo ñu jaxase, yaa ngi dégg yu mel noonu. Donc ça veut dire que gars yi ñu ngi commencé di xalaat, parce que tey genre seen patron yi li ñuy def, patron de presse yi, ku ne bu defee noonu Sénégal jaru muy am bëri quoi. Na ñëpp concentré wu man pour mun ci liggéey, comprendre nga, mu jëm ci kanam quoi. Vraiment man loolu laay souhaité vraiment population sénégalaise bi.
Inauguration stade bi, ñu gis fa joueur yu bari. Mbaye Diagne ne Sénégal il n'a pas reçu d'invitation. Nan nga jàppee loolu?
Waaw, foofu am na benn erreur bu ndaw, dafa am erreur parce que genre ñëpp ñi nga xamante ne depuis jamono ñoom Cheikh Seck, ñoom amoon nañu yéene indi coupe bi, te Yàlla dogal na ci booy la koy Yàlla suñu borom dogal, ndogalu Yàlla la, yaa ngi dégg. Kon foofu war nañ jël seen temps ñu invité ñu gaa yëpp. Man wax naa keroog, gis nga lu ci mel ni même ñoom Dame Ndoye, gaa yooyu ba léegi vraiment dañu war a gis seen bopp. Ñooñu ils ont fait pour l'équipe nationale. Voilà, ñoom Jëla Bodji, man gars yi ama sa ñoom relation baax, mais juste que ay Henri CV, ay Sant Ngom, ay gars yoo xamante ne xam nga ñoom ñi ngi toog di excité fi ñu toog, parce que lii vraiment mérité woon nañu ñu ñëw bokk ci fête la boo xamante ne ñëpp dañ ko war a bokk, comprendre nga. Mais peut-être que man su ma doon Macky Sall ah wala ma koy conseil, il va organiser un autre coupe bi, dañ koy ngéntewaat, ñu invité tout ce qui est képp lépp ku laal ci équipe nationale, ñu invité waat leen, comprendre nga, def ko ngan di feet, ñëpp gis seen bopp vraiment Sénégal, parce que lii moo ñu mën a tax Bu ñu xool yëpp àndee rek, gis bii xool yëpp dañu ànd, dañuy jëliwaat Coupe du monde bi. Man gëm naa dañ koy jël. Ñun dañuy jël Coupe du monde ba pare, Coupe d'Afrique bi ci toppaat 22, 23 bi, incha Allah dañ koy jëlaat. Bu ñu jëlee yooyu nag, mais mooy match bi tas.
Am na solo. Mu mel ne fi mu ne nii Zoss dafa waxoon ba neer yi yéeg, dañ koy xaw a wàccewaat. Ku wax Zoss wax sañse, ku wax Zoss wax dàll bu rafet. Ba nga dugg see si boutique bi, gis yenn dàll yu rafet yi, lu mu la def?
Non, dama gis sama bopp, loolu la quoi. Dama dugg rek, xam nga, xool daal yi, sama xool sedd quoi. Xam ñu nañ bëgg solu, man nañu yor benn weccet yemale ko ci solu toog vraiment mun. Voilà, waaw, rawatina daal quoi, xam nga. Waaw, gis nga. Donc dafa nekk loo xamante ne, xam nga, vraiment, xam nga, dañ ci suñu fier la, parce que solu ak civilisation ci jaamu Yàlla bokk quoi. Donc vraiment, boo demee au niveau des États-Unis, au niveau international, da ngay gis nit ñi ni ñu civilisé. Donc ñun dañuy mérité qualité yi mel noonu quoi. Du affaire dara, mais nit. Merci beaucoup, parce que set ci jaamu Yàlla bokk vraiment. Kon di ñaanal rek Yàlla sama waa ji, shop bi gën a am doole vraiment. Daal ak leen gars yi ñu ngi laaj nag, ñu ne daal ak leen ak leen ba dañ bëgg a ñëw fii dugg. Ndugg ba mu jeex, ñu dem ñibbee.
Am na solo. Zoss, nga ne Mbaye sa rak la, Baye Fall la, sa mbokk la. Ba nga toogee gis ñu convoqué ñëpp équipe nationale, ñu génne liste bi nga xam te ne ñooy war a dem Coupe d'Afrique, bokk ci, lu mu la def?
Non, mais moom xam nga dafa blessé, moom dafa am blessure. Blessure la, waaw, dafa am blessure. Blessure, waaw, blessure 3 mois.
Mais à part blessure bi, amoon na yu doxoon digganteem Aliou Cissé.
3 à 4 mois, loolu ay circonstances la. Mais gis nga sa waay yor na qualité football boo xamante ne te xam nga, macha Allah, day dugal. Comprendre gars yi xam nañ ne voilà, donc natt.
Demoon na bañ koy jaawale ak Messi, ñu naan moom Messi.
Loolu laa lay wax nii, loolu laa lay wax nii, parce que dugalkat la te ñun dañu soxla woon ay bii ci match yi nii. Donc nattu moo ko dal, mu am blessure moom dina dem 3 à 4 mois. Di ko ñaanal Yàlla mu rétablir, ñëwaat ci équipe nationale bi, incha Allah ñu amaat yeneen ndam bu soobee suñu Borom.
Zoss, dañuy génn nag ci sport la football, dugg ci làmb tuuti. Sa diggante Ketchup, avance bi ngay daw depuis lors, Zoss, lu xew?
Non, moo du aw ma kenn bu kenn contentieux. Moo gée moo bëggoon tëgg décroché ma, mënu ma tëgg, amul xaalis bu ma tëggee. Amul xaalis bu ma tëggee.
Mais moo gën am na xaalis ndax mi ngi tëgg ñu la.
Waxuma la amul xaalis bu ma tëggee laa wax. Li ma wax c'est clair.
Li ko laaj dafa cher.
Non, xoolal, Yàlla ma tiim xam na ñi ngi wax di wër naa, dama laaj wax 100 millions. Billahi wallahi taala, laaju ma ko 100 millions. Yaa ngi dégg lim ma fay? Gaston daf may fay ba doublé ko te amul coow. Lim ma fay di ma boole koo xamante du mbër, bëgguma doon di dama ne arena di ci wax. Liñ may booleel, non, bokkuñu adversaire, waxuma mbër la, d'accord, mais bokkuñu. Bokkuñu parce que niveau yi bokkul. Déjà ñi ngi doon dox sama yenn combat yi, xam nga, ak ay mbër ñi nga xamante ne ñooy samay adversaire. Te boo bëggee man jos aw ma préparé, boo ma doon jox yaawu jaal ma jël, mais fay ma lu ko jar. Man tey bu ñu ma fayoon lu ko jar ak li ñuy wax ne mooy daa am xaalis, kon kay heure bii xam ngeen ne nan tey sax xam ne Zoss da koy jël.
Waaw, léegi ci biir ci waxu nante yi nga wax ak fay lu ko jar boobu, yow da nga ne woon bàyyi nga làmb Zoss ba dugg ci politique. Ñu xëy gisaat la nga takkaat sa ngemb. Xanaa Zoss mu ne nii condamné ba dara dafa newatul.
Non, ça n'a rien à voir. Man nekk naa millionnaire depuis 2006.
Mais million, est-ce que wàcc?
Mais daa mel ni condamné bi daa
Non, attends, déglul, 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 da ngeen ma laaj may tontu. Millionnaire, j'étais un millionnaire depuis 2006. Ok, man damaa 1000 millions. Non, du gis bëri déedéet, bëri ma xaalis, mais damaa 1000 millions. Loolu moom bu ñu discuter, j'ai ma société S-Fly One, j'ai une association maintenant mooy sama programme RSE, j'ai des business à faire. Man j'ai pas de problème d'argent. Boo taxee fee, macha Allah, li may dawal boo xoolee xam ne fay na kase mbëri. Aw ma, non, aw ma problème boobu.
Kaana nga.
Aw ma problème boobu.
Kaana nga.
Juste que rek mu.
Tox du naan café.
Du laat.
Tox du naan café.
Doo toog doo naan café.
Moo gée yoru xaalis soob.
Ah, ñu war la yeneen yi.
Yeneen yan comme cara.
Waaw, d'accord, léegi xaaral kon, est-ce que duma photo yëpp envoyé la ko?
Am na yeneen yoo xam génnul fi sax.
Waaw, xanaa lii mooy wax par force.
War koy wan yeneen yi.
Léegi xaama wan la yeneen yi.
Wan ko yeneen yi.
Lii mooy wax par force.
Mais xaaral ma photo envoyé la, après nga choisir ban moo gën.
Ñu ngi lay woowaat.
Xaaral ma wan la, bàyyi leen sama jëkkër laay woon ba pare.
Xaaral, looy won léegi ñu dem, léegi ñu toog ne topp ko mu won koy tànnal.
Sama jëkkër.
Ba tey tonton Medoune, maa ngi taxaw ak madame Cheikh Kouyaté, première dame Zara.
Fi ne nii nag monsieur lay tànn lay daal.
Yi nekk ci kaw moom mënoo ko gis. Ah.
Dàll bu ko jot jot na ma ñoo tolloo.
Dama si Nike yi, dama si Nike yi.
Ma dem si Nike fii Adidas la. Ani Nike.
Adidas yaa Nike yaa ngi nekk Adidas.
Non, xaaral ma dem Nike mu ne xaaral. Moo nekk nii. Waaw kay, man damaa gàtt moo tax jotuma ko.
Da ngaa gàtt moo tax. Léegi def na choix wala defagul?
Mi ngi def.
Mi ngi def.
Ah. Carax yi waaw, d'accord.
Pour ma wala.
Am.
Yii pour xale yi la. Daal ñu sol. Comprendre bu jënd bu dee yu kii la daa jël baax comme yii la.
Xoolal Mbaye Diagne bii la la proposé.
Mbaye dafa mel ne xam nga gu Cheikhou de.
Waaw, non, Cheikh suma doom de la, xam naa yu mu bëgg.
Yéen ban genre nga ko bëgg a tànnal actuellement?
Mbaye bii la la proposé.
Bii laa koy proposé quoi, xam nga ak yii.
Zara yi la tànnagum ak yii.
Mbaye
Ma xool yi nga tànn Mbaye. Yii dem ay guwam la daal.
Parce que si qualité yi.
Mbaye xam na lu mu bëgg.
Waaw, si voilà, moom si qualité yi laay waxee quoi, parce que yii dama ko jëlee pour xale yi jeunes yi, yu moo gën a moins cher.
Léegi teel bi en attendant madame Kouyaté noo def?
Maa ngi
Actuellement bëggoo wax mais tey il faut nga wax tunnel ama sama xarit nga def jom.
Mais du ma baax loo wax kii mu bàyyi ma.
Non, il faut nga wax. Madame Kouyaté noo def? Yaa ngi si jàmm? Noo nga dundee victoire bi actuellement ah Zara?
Kontaan comme ñëpp. Comme ñëpp.
Ah.
Caméra yi laay bañ a.
Non, il faut nga jàkkaarloo caméra yi nag, première dame.
Kontaan comme ñëpp rek ni ko ñëpp dundee.
Inauguration ba yaa ngi woon fële stade?
Non.
Parce que am nga Cheikhou dafa ñibbisi, ñu ne ko Cheikhou tey ko aye, mu ne première dame.
Waaw, loolu mooy yoon.
Tàllal.
Ah, loolu la di.
Kaa bi loolu.
Waaw, loolu mooy yoon. Après bu paree dem si deuxième dame, loolu dara. Waaw.
Lan ngay wax sa yeneen jëkkër yi nga xamante ne ñoo nekk équipe nationale, ñi nga xamante ne ñoo ay confrères Cheikhou nekkoon mooy équipe nationale?
Ah, ñëpp samay chéri la, ñu góorgóorlu rek, ñu dem jëliwaat qualification yi coupe du monde, fexe bokk ci ñu ràññee ñu ci coupe du monde bi rek. Bu ñu mënul jël coupe it, xam yàlla ñu ngi ñaan yàlla sa jël coupe. Waaw, voilà.
Tey ñu gis ne sa inauguration wu jëkkër muy Mbaye Diagne, ñëpp xam digganteem ak Cheikhou. Mu mel ne da ngaa yaa ngi tànn, mais Mbaye moo la gën a xam yi Cheikhou bëgg.
Non, man xam naa yi mu bëgg sax, mais dafa tàng, dama sonn.
Da nga sonn.
Waaw, dafa tàng.
Da nga sonn. Mais tey ku la habillé?
Adams Glam. Moo ma habillé robe bu nice bi.
Mais instant daa mel ne ah buuru këram daa yëngal réew mi, lan la de kaa bi?
Ah, baax na.
Ah, du samay wax de. Ah Zena.
Réew mi yëngatuwul de.
Ah non, loolu moom dinaa si ñëw, mais nga ñëw ma si relation Cheikhou ak Mbaye Diagne.
Waaw, ay xarit lañu. Cheikhou dafa bëgg Mbaye, def ko rakkam, te loolu dafa yàgg, du tey. Équipe nationale boolewu leen, dara boolewu leen, loolu dafa yàgg. Parce que booy xool man yaa plus de 6 ans seeti woon naa Mbaye ba Chine, kon xam nga relation bi yàgg na. Voilà, donc ñoom ñaar moom dañu bëggante. Cheikhou bëggul ku wax dara Mbaye, dañu bëggante, donc relation boobu la ñuy topp ba dem ba yaayam nekk sama xarit, ay sëram ñoom Anta, lu xew si man dañuy ñëw, lu xew si ñoom damay dem, voilà.
Mais relation Zara tamit ak artistes yi lan la?
Ak
artistes yi foo jëm ñu topp la, lan la?
Sama xarit lañu.
Da nga bëgg ambiance
Waaw, damaa bëgg ambiance, loolu moo tax dama man moom ñeeño laa, dama bëgg ambiance, dama bëgg, waaw kay, dama bëgg yooyu foo reetaan, xam nga, te ñoom dañuy dindi stress, moo tax ñoom ñooy samay xarit.
Kontaan naa, bàyyi ma bàyyi la nga eggal sa shopping.
Waaw, d'accord.
Kontaan naa.
C'est gentil.
Merci.
Bisous ma.
Ci inauguration bi ma taxaw ak ki nga xamante ne mooy Ouzin Keita. Ouzin, noo def?
Maa ngi sant yàlla baax ba alhamdulilah. Sama teewaay tey, Mbaye Ndiaye moo ko xewal. Mbaye Ndiaye, Mbaye Ndiaye.
Mbaye Diagne.
Ma Mbaye Diagne, waaw, maanaam Mbaye Diagne. Mbaye Diagne day sama nit.
Tournel fii.
Mbaye Diagne day sama nit. Nekk ni ku baax. Bëgg ma lool. Yàgg maa talal, yàgg maa bëgg. Muy bitigam nag invité ma, ma ñëw wàcce bitig bi, toj bitig bi, toj kaan pajal ma, macha Allah.
Di wax ay bitig bi, Yàlla si Yàlla suñu borom wit ndox mu sedd, Yàlla suñu borom may ko moom ay bitig bitig, ndax lépp gëm gëm sa bopp et puis sa bitig Sénégal gi il faut ay daaru rafet, macha Allah.
Am na solo, mais ñu mel ne barki démb inauguration bu passé, dañ laa gis nga def sortie, def vidéo di kaas ne invité wu ñu la, te am na lu fa naroon xew, yaa këpp, yaa tuural, yaa def ay yëf ba affaire yi sax lu ñaaw lu naroon am.
Maa ko wax, man Ouzin Keita maa ne, man Ouzin Keita maa ne lu toll waa Sénégal, waa àdduna bi, te waa àdduna bi xewle, ñu waa Sénégal xew, muy citoyen Sénégal xewle lu mu ne stade woo ñëpp, woo ñu ma, da yàgg naa bëgg doomu aadama yi, yàgg naa dina stade doomu aadama yi Sénégal, man si laa bokk. Mun wax benn at si ñaar at da waxoo Ouzin Keita. Kon lu ñu def dafa ñaaw, man maa ko wax. Maa ne samay rab, samay jinne ñoo padd stade bi, jël ay xeer sa na xaañ président, ma gaaw tu deret ñu arrêté ko. Mel ni Jean Ndeye mi, sama jinne ñoo ko def.
Sa jinne ni ñu tudd, Ouzin?
Kenn ki Jean, kenn ki Ndeye mi.
Nga luñ naroon def?
Kenn ki sa daan loo yow.
Nga daan loo waa, jërëjëf, ma jinne laa, mais luñ naroon def ci stade bi?
Na padd stade, na padd, na xaañ président de président mu nga xaañe day ñaaw, na ma fay saa sama yaay, sama xay la. Waaw, bu lépp weesoo, man damaa woote, damay xasaat stade bi mardi.
Da ngay inauguré stade.
Waaw, le premier dama koy def mardi bii di ñëw, même heure, même heure, damaa ko indi sama bopp. Man lii laa fas yéene def.
Koo invité, kan ak kan?
Maanaam Faye Sall, première dame, invité naa ñëpp, sama xel footballeur bu baax bi.
Mbaye Diagne.
Mbaye Diagne, Sadio Mané ak ñëpp.
Sadio Mané.
Waaw.
Cheikh Kouyaté.
Ñëpp laa woo, bàyyi ma kenn.
Krépin Diatta.
Ñëpp laa woo. Woo naa ba woo famille Jésus Christ.
Oui ma. Yow, góolu équipe nationale na la tudd?
Xaw ma ko, doo ma toroxa man.
Góol bi.
Man la tudd.
Nga ni?
Góor bi daal sama nuroo waale àdduna ko wax.
Góol bi Pa Abdou Cissé la tudd.
Ba Abdou Cissé jaam du moom de.
Pa Abdou Cissé la tudd, Papa Cissé.
Waaw, mën naa nekk, lépp mën naa nekk. Di kontaan daal, di wax waa Sénégal préparé leen, maa ngi si yoon bi.
Jeex na, kontaan naa lay wax Médoune nga ne.
Médoune ne ko dafa daf lu ñaaw di la takk, waxuma ko. Damaa moom demul woon sëy soog a ñëw. Maa moom France la woon. Maa ànd moom nag kay ma est-ce que léegi mu dem ma càng ascenseur ba. Mais yaa pare ba ma cangee ascenseur ba.
Man dama laa bëgg.
Waaw, macha Allah, mun Médoune nekk ni ku baax, macha Allah. Nekk na ko bu lépp weesoo nag, yaa ngi ma wute ay marché, moom dafa yaa ngi ma wute ay marché, ay programme, ay lépp. Ay temps dafa mel ne moo nekkoon sama manager, wut ay marché, wut ay programme, wut ay date, macha Allah, mu nekk ni ku baax.
Manager léegi?
Aw ma ba tey, maa ngi di individuel.
Waa léegi tonton Médoune, tonton Médoune, xaaral, daa am lu ma bëgg Sénégal wax si. Xam nga kenn santuma ko.
Waaw.
Damaa bëgg ñu delloo la nga jubóog Waxab Fall, mun na nekk loolu.
Man liggéey laa bëgg.
Déedéet, ñu bo damaa bëgg tonton Waxab Médoune ñu dox si jàmm. Premier manager am ñu Xuloo woo leen, mais ñu delloo leen ngeen liggéey.
Waxab xuloo. Waxab mu ngi si leneen.
Ginnaaw ay jàmm.
Waaw, mu ngi si leneen, maa ngi si leneen, macha Allah, mu ngi si leneen, maa ngi si leneen, macha Allah daal.
Mais boo leen liggéeyaatee doo ko rëcc, Ouzin?
Yàlla baax na.
Ah.
Yàlla Man daal maa ngi ni daal, man daal si jeune, macha Allah, man daal individuel daal.
pare nga pour liggéeyaat ak moom? Ah, tonton Médoune, macha Allah, ma taxaw ki nga xamante ne mooy Bass Endo, moom it mu la gars yi na moo nañ la.
Waaw, maa leen raw, maa leen raw, maa leen di fay tamit, di leen ziar bu baax a baax, di am mbégte tey jàkkaarloog yow, macha Allah.
Sa teewaay fii tey ak sa digganteeg nga xamante ne mooy Mbaye Diagne.
Waaw, sama teewaay tey fii nag, Mbaye sama frère la, parce que mun naa ne ñoo bokk yaay, yaayam moo ma bëgg, Ajaratu Ndeye Astou Diagne. Tey li lépp moom la. Ba pare rakam nekk sama xarit Pape Madiama, famille bi ñëpp bëgg ma, Anta, macha Allah, Rama Gueye, ñoom ñëpp bëgg ma. Kii nag lépp moom la, ndax mooy taaw, moo njëkk a juddu, njëkk a baax, lépp moom la tamit, macha Allah rabbi. Waaw, dëgg neexul daal.
Am na solo.
Waaw.
Bu mel ne gars yi namoon na la, Bass, foo laqatu?
Gars yi namoon nañ ma, mais maa leen raw, te incha Allahu rabbi bientôt rek dinañ gis lu bees tàq. Yaram bee neexul woon rek, mais comme que Yàlla defaat nañ kàttanal ñu, mayaat ñu doole ban mën a taxawaat bay mën a wax rek, alhamdulilah. Naan nañu ñëpp ñaanal te bàyyi ñu xel, incha Allahu rabbi ñi ngi ci te duñu bàyyi, te ñaanal Yàlla bégal suñuy soppee. Naan nag Mbay li mu def nag, macha Allah, nit ki fi nga dëkk mënoo am lu ko gën a rëy. Kon lépp loo am rek ñëwal ci sa réew nga def ko fa, moo gën a nice. Boutique bi Yàlla nekk ay boutique boutique boutique, ndax bu góorgóorloo tut day dem, ndax am na ñaanu yaay. Yow di la ñaanal Yàlla bàyyi la ak sëñ bi, ndax nee naa tubaarkàlla, macha Allah, ñaar ñu baax la Yàlla boole. Yàlla may leen njaboot gu barkeel te aar leen, sàmm leen. Yaay sëri ndey ci loor.
Maa ngi nii.
Yaay sëri ci loor, waaw, loolu moom dara du ko nii. Man tamit kontaan naa, jërëjëf.
Mais Malaw, daa mel ay carax nga laal da vert càcce.
Waaw.
Carax yi ñaata? Yu 20 000. Nga jël sa way sa maam da nga am jom.
Carax yi gi laay laal rek mooy couleur yi.
Waaw, mooy couleur yi tey, couleur yi.
Carax yi ñaar lay jar, Malaw?
Carax yi 20 000 lay jar, 20 000 quoi, parce que bon qualité la quoi, c'est le bon qualité. Mun nga ci sol sol ba doyal, après mooy loolu, bon qualité la, c'est dans les bons boutiques de Turquie.
Xam nga ni dafa war a xam nitu démb.
Waaw, loolu lu am importance nga noonu, parce que démb c'est important. Yow doo sama nit démb, tu es mon jumelle la, je suis ton jumelle, je suis ton jumelle toi.
Taalibe Maam Cheikh Ibrahima Fall Issa Dieye Fati Penda la sukaabe Ngone Dieye damel fa ñugu damel da calaw damel Samba Yaaya Fall jami ne leen séeri me dul dikk na bilaay jami mu yéen ne leen séeri me dul dikk na. Xoolal sa bu dar bu saf xale du ko dégg waxuma sa wërëñ sa bu dar bu saf xale du ko dégg waxuma sa wërëñ. Bilaay xam nga yaa ngi rek Jami Gueye, xam nga yaa ngi rek ki dimbali ndayam, xam nga yaa ngi rek yaay seeni me dunu aawa buuru këram, yaa ngi rek ñaaxarañ loo mu yéen du yaa ngi rek mbokkum yaay mun siri ñas du yaa ngi rek mbokkum yaay soxna Muumi Kebe du yaa ngi rek Alaaji Baaba Keber mooy baayam du yaa ngi rek mu yéen ñaar du yaa ngi rek mbokkum yaay kan Macky Sall président du yaa ngi rek Sall ngaari lam toodo buudu gede Demba Ilimaan yaa ngi rek Baba Ilimaan, Baba Ilimaan du moo ngi rek Seydi Marème Faye Sall, Sall ngaari du yaa ngi rek yaa ngi rek danga ngëb te nga baale ab xeer du yaa ngi rek ñëwal ne leen doom ju baax nii la war a mel, wax leen doom ju baax nii la war a mel, ne leen doom ju baax nii la war a mel. Am na lu ci xew man dina majama ne leen majama bilay jama majama.
Wayoon réew mi dina xar, bu Waali wayoon nit ñi dinañ xam. Bilaay, bu Waali wayoon réew mi dina toj. Xam nga Waali wayul, waaye mel ni ne daa way coonay baayam, jaaga yaayam, ndey buyu ba mooy maam, taalibe Seera Fall bi, taalibe ci Dara Fall isa jeey fati pendak lab sukaabe ngoone jeey damel fa jugu damel de calaw damel samba yaayam ba. Ah, mu yéen xam nga gaata fayu jami, xam nga gaata fayu. Billaay wallaay, xam nga gaata fayu, gaata gaata fayu. Ku ko mës a kaata yéen na ko bir ku gaata fayu. Ah, wax leen doom ju baax nii la war a mel. Nee leen doom ju baax nii la war a mel. Am na lu ci xew, man dinaa ko wax. Way dëgg, billaay, tey ma wax lu baax sagala ndayam. Ah, ki la teg loxo ba nga egg si fii mu yenn ci suuf. Xoolal, dindi leen, dama koy dagg bi, arrêté leen loolu te defal kakak kak. Nee leen aawala kenn du ko yab, aawa lay doon. Nee leen aawala kenn du ko yab, aawa lay doon.
Rama Gueye awola, kenn du ko yab, awo lay doon.
Bilaay aawala kenn du la yab, aawa ngay doon. Nee leen xoolal aawala kenn du la yab, aawa ngay doon. Rama sama waaji aawa nga, kenn du la yab, aawa ngay doon. Nday Asu Jaañay sa yaay aawa nga, kenn du la yab, aawa ngay doon. Mbokkum yaayu ma jamala aawa nga, kenn du la yab, aawa ngay doon. Lu baax di wax lu baax, xoolal yow yàgg na yee du xam nga yaa ngi rëkk këng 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 këng, xam nga yaa ngi rëkk. Bilaay xam nga yaa ngi rëkk. Mbongaala wu de dameel doom ju sagal ndayam, doom ju dimbali ndayam, sa yaay ji da laa ñaanal muy ma deelu nga Mbay Jaay Asu Jaañay sa yaay, réew mi doo fi ñaaw. Yàq yaay Baba Jaañ la wala Mama Tani Mbay Jaañ. Ki baax sonn, ki bëgg a baax sonn, ki bëggu tabaax te bëggul ki baax kooko sonn. Ah, bilaay walaay, bilaay walaay, ki baax sonnul, ki bëggul tabaax sonnul, ki bëggul tabaax te bëggul ki baax kooko sonn. Ah, yàq yaay Baba Jaañ, xoolal sama jeeg baa ngi nii ki may teral. Bilaay gën ci man million dang may teral, bilaay gën ci man. Mbay Jaañ mbokkum yaay Seex Kuyaate, jom ja daa bari. Mbokkum yaayu Seex, jom ja daa bari. Bilaay mbokkum yaayu Seex, jom ja daa bari. Taawoo taaw, taaw bari bokkul, sama waajey taaw. Bilaay taawoo taaw, taaw bari bokkul, sama waajey taaw. Asu Jaañay sa yaay, réew mi doo fi ñaaw. Doom ju sagal ndayam, doom ju dimbali ndayam, mbokkum yaayu ma jama, ma jama, ma jama, bilaay ma jama, yaa dundu sama kii. Bilaay ma jama, yaa dundu sama kii. Bilaay ma jama, Asu Jaañay sa yaay. Bilaay ma jama, jeeg bi nangoo sa yaay seen yaay. Bilaay ma jama, bilaay doo ñàkk jom, doo ñàkk jom, doo ñàkk jom. Baay doo ñàkk jom, doo ñàkk jom, doo ñàkk jom. Sa ndey dafa sëy moom sa kër baay, doo ñàkk jom. Ñëwal. Wax leen doom ju baax nii la war a mel. Nee leen doom ju baax nii la war a mel. Wax leen doom ju baax nii la war a mel. Nee leen ñàkkale loo di dikk na. Wax leen ñàkkale loo di dikk na. Wax leen ñàkkale loo di dikk na. Nee leen
Médoune ci biir inauguration, ma toog ak beneen actrice boo xamante ne fi mu ne nii phénomène la, ndax mi ngi toj dëkk bi, di toj li muy ci li nga xamante ne mi ngi koy mi ci lay yëngu, mi ngi toj dëkk bi. Mais li ma ci gën a neex ci interview mooy sama tooma la, moom it Jamila la tudd comme man. Tooma, noo def?
Maa ngi fi, maa ngi lay fay.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, ça va, alhamdulilah.
Ah, ma gis la tey si inauguration boutique Mbaye Diagne bi.
Waaw, donc Mbaye sama frère la et vraiment ñu koy féliciter encore une fois, ndax lii nii à chaque fois rek day wane que ne du si football kese et aussi par rapport à la promotion du travail, macha Allah. Donc si boutique bi ma ñëw ànd ak sama mag Aïcha Diallo et vraiment mu nekk tamit une référence, une fierté, ndax Mbaye Diagne l'international, ñëpp xam nañ ko si côté football, mais taxul muy promouvoir liggéey bi, ubbi boutique boo xamante ne Sénégal njaay, macha Allah. Donc loolu tamit day gën a jàppale jeunes yi pour ñu liggéey.
Sa relation ak Mbaye Diagne lan la?
Mbaye sama frère la, mën naa wax, ndax je l'ai connu à travers sama benn sœur di Aïcha Diallo. Donc mu nekk nag une personne vraiment gentille, aussi vraiment humble et aussi di participer aussi sur la promotion des personnes en situation de handicap, ndax Mbaye Diagne tey mën naa wax ne bu ma ko doon gis, solliciter gis dafa facile et daf ma ubbil porte yëpp. Il a été vraiment accessible et du coup ma koy remercier waale encore une fois.
Parfois ma damay seetaan sa interview, da ngay wax, da ngay utiliser mot handicap. Handicap, man en personne su ma koy déglu du ma neex parce que gisuma ko ci yow vraiment.
Donc non, en fait on a tendance à utiliser ce mot parce que c'est un vocabulaire et personne ne peut le changer en fait. Donc il y a que la personne en personne qui peut changer ça et je pense que gis ngeen tuuti ci samay activité, maa ngi koy essayer di ko changer, mais en nga xamante ne en activité.
L'handicap, c'est dans la tête quoi.
Et je veux même pas parler.
Moo tax bul kii loolu.
Waaw, moo tax.
Man moom sa fans laa, man dama lay suivre.
Man gis naa la, yow man maay gën a nekk sa fans. Gis naa la yaa ngi def aussi lu nice vraiment.
Say projet actuellement, foo toll?
Donc ñu ngi si vraiment, ñu ngi si et il faut que may kii, yéen journalistes yi da ngeen muus. Instant yi ñu ngi nekk si déjà si projet association pour les personnes en situation de handicap yi nga xamante ne dañuy gën a promouvoir les personnes et nekk tamit ci ay projets yu bëri, waaw.
Jeex na, ibbi na la suñuy porte heure boo ñu soxlaa rek ay ca mi.
Merci encore une fois, c'est vraiment gentil, waaw, merci.
Merci beaucoup Jamila.
Merci.
Lan ngay wax sa fans yi nag?
Donc du ma wax samay fans sax, damay wax ne samay xarit lañ ñoo xamante ne peut-être dañoo bokk gis-gis, ñu baax torop, aw ma seen fay et macha Allah. Donc li ngeen bëgg ci Jamila, yéen ñoom ñoo may dooleel en fait, ñoom ñoo ñuy dooleel di ñu encourager. Merci beaucoup, ma leen di wax ne à très bientôt avec de nouvelles projets, excusez-moi, de nouveaux projets. Donc ñu ngi ci, maa ngi remercier toutes les personnes qui me soutiennent de près ou de loin, surtout Aïcha Diallo mi nga xamante ne moom laa àndal tey. Merci, merci.
Tonton Medoune, ma toog ak beneen actrice, macha Allah, mais li ci gën a doy waar, li ñu bari xamul woon mooy moom petite sœur Léna Gueye la. Noo def ma chérie? Présenté lu Sénégal, nga wax yaay kan?
Maa ngi fi, man la Ndizu Gueye alias Marija Face Cachée.
Alisa alias Marisa bu réew.
Marija bu réew, xale bu lakkal.
Mu mel ne personnage yu Marisa da nga ko interprété, mais dafa toj àdduna.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Franchement, ama nit loo dul foogee à chaque fois mooy doon li lay ëpp doole. Te rôle yi si ëpp sax, yow yi nga dul foogee yooyu moo lay taal, macha Allah.
Mais man Marisa bi daane lu ma dee yaa waaju baax, waa di baax di seeg sa mag nga tas sa say ñëw tëdd kër waaju.
Ba pare naan ko dem demuma, fi lay toog.
Te say far si kër gi ñu naan caan.
Ah, man daal man comprendre ma, xaw ma sama kanam gi lu ci am, mais daal rôle reewande daal jàpp na ma.
Noo def ba intégré ci li nga xamante ne mooy milieu cinéma? Sa mag nga topp muy Leena, wala tamit dafa nekk sa bëgg-bëgg?
Ah, macha Allah, moom am na si part de responsabilité bu bëri, mais man aussi depuis bas âge dama yàgg bëgg affaire art. Ci théâtre laa commencé, Daniel Sorano bi may nekk Anne-Marie Javouhey. Tout le temps dañ ma doon yóbbu Daniel Sorano parce que macha Allah dama doon jàng bu baax. Léegi pour récompenser ma, dañ ma doon yóbbu may répété ndoo ak ñoom, di jouer ndoo ak ñoom, def yeneen parcours aussi, ay Blaise Senghor, fu nekk daan naa fa dem. Yàgg naa ko bëgg, mais bi ma demee ba dëkk ak Leena nag, gën na si jàpp, macha Allah.
Kon yow yaa gën a riche Leena parcours?
Non, du gën a riche sax, amaana moom tey ji moo ma ëpp chance ndax fi ñu koy dégg dégguma ko fa.
Fi nga jaar, sa jaar-jaar.
Waaw, sama jaar-jaar moom franchement bëri na, fi ma jaar bëri na torop. Non, gënuma ko riche parcours ndax kenn moom man ci moom laay roy.
Mais maanaam fi nga jaar ci laa la wax, ci loxo yi nga jaar dëggantaan.
Waaw, jaar naa ci ay loxo yu bëri moom franchement, mais moom it jaar na ci ay loxo yu bëri te ba tey jii moo may tette di ma teg si yoon. Franchement yàqu ko benn yoon, lu baax lu mu gis daf ma ci woo. Face cachée bii nii tey moo ma ci dugal franchement.
Boo ñuy wax Leena, ban genre mag la tey?
C'est pas une sœur, mais c'est ma mère. Leena sama yaay la. Comme nu ma koy waxee tey jii, bis bu ma doon dégg alxayri mu cëru nday bi moom lañ koy jox, ndax famille bi yëpp xam nañ maak moom ñoo bokk benn papa, mais comme si ñoo bokk ndey ak baay, parce que dama bàyyi sama yaay ñëw dëkk ak moom ndax ni mu mel ak man. Leena nit ku baax la, ku ko jugé c'est parce que danga koo xamul, mais ci àddina barki Seydina Mouhamed gisuma mag bu gën Leena. Baax nekk na mag bu baax, nekk na doom ju baax, nekk na sët bu baax. Famille bi yëpp a ko booleendoo gërëm, xaarul kenn ci dara te xam na li ko war. Franchement nit ku bëri kersa la tamit, du siggi xool nit. Am na yar, am na kersa, am na respect ci nit, mandu na. Moo tax képp ku ko jugé rek c'est parce que danga ko xamul ci àddina. Leena de man moo ma gën a yaru te dina dugal ñu bëri safara ndax xolam dafa set, macha Allah.
Ñu gis leen ngeen ànd tey ci inauguration ki nga xamante ne mooy Mbaye Diagne, ñëwal ko seen diggante ak Mbaye Diagne.
Suñu digganteeg Mbaye Diagne nag lu yàgg la, presque 10 ans. Moog Leena moom lu yàgg la. Bi ñu xamante ñoom ñaar ba tey, boobu Mbaye Diagne signéegul pro, Leena nekkagul actrice, kon xam nga loolu yàgg na. Te ba tey ils ont de bonnes relations, ñi ngi ci jàmm ñoom ñaar, sekk jàmm foo kafree. Man tamit Mbaye Diagne jël ma def ma rakkam, bëgg ma fu ma fekk, bu ma fekkee may baal ba yenn heure yi sax mu jiital ma ne ma ñibbil. Bët bi ma Leena di xoolee noonu la may xoolee. Franchement Mbaye Diagne nit ku baax la, kenn gënu ko. Baax na, yaatu na, oyof na, ni mu toll noonu la toll. Billaay wallaay, kenn moom. De rien mon amour, merci beaucoup.
Ba tey ma toog ak nag ki nga xamante ne mooy Bintu Kayta, di dëkkandoo bu yàgg si ñoom Mbaye Diagne, te ku ne dëkkandoo rek ne mbokk. Bintu, noo def?
Maa ngi fi, maa ngi lay ziar bu wér a wér.
Sa digganteeg famille Mbaye Diagne.
Mbaye Diagne dañoo dëkk lu yàgg, ñu mel ni ñun ñoo bokk ndey ak baay, looloy suñu diggante.
Am na solo. Tey ban jikko nga ñu mën a wax si Mbaye Diagne?
Jikko bi ma mën a wax mooy Mbaye Diagne bu xewlee ku mu woo da ngay ñëw, boo loowul sax da ngay ñëw, parce que HLM gee ñu nekk de xiifuñu, maruñu, raflewuñu. Lu mu am mu ngi koy bokk ak population bi, nit ñi dañuy sawar nag. Mbaye Diagne mu ngi ci hôpitaux yi, mu ngi ci xale yi, mu ngi ci jumaa yi, mu ngi ci assainissement bi, mu ngi ci ASC yi, mu ngi ci ASC yi, mu ngi ci lépp. Kon Mbaye tey bu xewlee foog ñu wax population bi, foog ñu wax Sénégal kan mooy Mbaye Diagne. C'est un acteur de développement, xale bu am jom.
Li nga wax am na solo, kontaan nañ Kayta.
Ah, merci beaucoup, ñoo ko bokk. Mbaye moom il est unique dans son genre. Yàlla na ko Yàlla lafal cat te boutique bi yàlla na ci dugg bismillah gën ci alhamdulilahi rabil alamin. Nag macha Allah, lu mu dugg rek ndam rek la ci am incha Allah.
Merci beaucoup.
Ok, de rien. Tey ñu ngi ñaan suñu borom club yi gën a mag ci àdduna bi yàlla na fa Mbaye Diagne signé ci barke laa ilaha illa. Nag am na wërsëg, am na teraanga te teral na ñëpp macha Allah. Ñoo ko bokk.
Tonton Medoune nag ma taxaw ak xale bi nga xamante ne ni moo ndar képp taasu fii ci Sénégal, tubaarikàlla. Xale bi nga xamante ne moom nee na moor la bëgg, xale bi nga xamante ne mooy doomu Alsane Mbaye, xale bi nga xamante ne ñu baax ñëpp ci réew moom lañ jox bopp, sama rakk ji Babacar. Babacar, nooy nuyoo tey?
Jami Gueye, tey li ma leen nuyoo nuyu bu neex. Medoune nee na devant Dieu et les hommes il faut décider de toi, de ta femme. Nee na yaay jabaram yow la bëgg, na ko nit ñi bàyyi. Kaa bi noonu la demee. Jami, fay naa la sama waa ji Gueye Ndioro ñambeeg maar xaasim ak Seynabu fara ci gi cawaan cawaan sa kër maam. Kaa bi noonu la demee Jami.
Dama bëgg nga may tagg ci Buur Sine léegi.
Buur Sine Coumba Ndoffène Séeri Kan Medoune.
Réew mi yëngu na. Waaw, ana borom kaan bi?
Borom kaan bee ngi fi, maar Yaasin may sa biiga, may sa biiga maar jaagaa yaayam coonoy baayam, kaan bi moo ko tee nii. Xam nga
keroog stade li fa xew, Babacar, ñëpp a ngi koy métti.
Mais stade nag dara xew fa, jàmm ak salaam rek a fa amoon. Xam naa daa nekkul woon kii wam rek, wërsëgam pour way rek. Ba wayoon réew mi dina yëngu. Waali bu wayoon réew mi dina wayul, waaye wër na stade bi, mi ngi mel ni daa way. Barki Allah ji Fàllu Mbàkke.
Mbaa Ami Mbàkke cam na.
Mi ngi mel ni daa way. Wayul de, nit ku wayul wër stade bi. Xam nga Waali kan moo ko bëgg? Ki defar affaire bi, président bee ko bëgg, Macky Sall. Sall ngaari lam tooro buuru Gédé dem.
Di sunu yaay Marème.
Loolu am Sall ngaari lam tooro buuru Gédé, Demba Ilimaan, Baba Ilimaan, Aysata Ilimaan, kenn du moom ci diggi réew mi. Mbokk mi yaa Ali Sall mu baax mi, Séeri Marème Faye Sall, aawa buuru këram, jeeg bu riis Marème Faye Sall, première dame. Ñoo bëgg Waly Seck. Kaa bi noonu la demee.
Mbokkum ndeyam Thierno Ba Ndoom borom Pikine.
Kaa bi noonu la demee, bëgg buur, fexeel buur bi bëgg laa gën. Waly Seck buur bee ko bëgg.
Buuru Sénégal.
Moo ko bëgg, jabaru buur bi bëgg ko. Kon kaa bi lan la? Ministre ñëpp toog, ñëpp toog di naan ana Waly, lu tax wayul?
Léegi sénégalais lu ñu wax Waly ci français?
Sénégalais la ñuy wax Waly ci français?
Nga ne ko devant Dieu.
Et les hommes.
Il est le centre.
Il est le centre du peuple, centre fépp.
Lu mu wax? Wax ngeen.
Ma ne ma ñëw nii na waaw, dama ne Médoune, tey lii saafara mbooloo la, ndax Mbaye Diagne du Mbaye Diagne ñu kenn, Mbaye Diagne ñu ñëpp la, ndax taxaw na fu nekk représenté drapeau Sénégal, sigil nga réew mi fu ne. Mbaye Diagne ñu wane Sénégal ci nga bokk, ki nga xamante ne nii bu dugalee mu dugg, penalty yaa ci gaaw, coup franc doo mës a orjo. Yàlla sa jàmm yàgg.